Ay ca mi ngi noonu, nii rek la ñuy àndeek yéen nag tey ci samedi bi. Sama écran nu mel nii tey fii, lii jàmm la. Ah, lii lan la nii? Vi il faut nga wàcc. Ay ca duñ def rek lu dul nuyu leen yéen ñi toog, waaye di ziar nag suñ xalif général kulli murit, sëñ Muntaxa Bachir mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Bamba ci liggéey bu rafet boobu lee. Mbàkke Bàlla, ñi ngi lay ñaanal nga toog lu yàgg yàgg yàgg, Yàlla may la gudd fan, wéral cër yi ci barke Cheikhul Khadim mi sa maam. Képp ku ne amiin, Yàlla nga dund lu toll noonu. Sëñ Muntaxa yàlla na dund 2000 at ci barke Cheikhul Khadim maamam, ndax maamam liggéey na lu tax suñ borom war ko mën a may loolu. Kon yàlla na yen wi oyof tool tool toolu. Mbàkke Balla ay sa bure, gisuñ kenn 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 ci yow ku dul sa maam ji borom Touba. Ay ci yéen ñi toog it, dugg ci kër kilifa diine yëpp, di leen ziar, di leen ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar. Yéen ñi toog it, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ay tolof tolof. Boo limee da ngay juum, yaa xam hôpital la, tribunal, campinal, banque, wopp, soj, loo mënti di am ci ay nattu rek, ñi ngi ñaan suñ borom gaaw teggi leen ko ci barke Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar, ci barke Serigne Saliou Mbacké. Ay ca yéen ñi nekk ci seen biir kër it, bu leen fàtte ni nuyoo bi yéen ci ngeen bokk, ndax xaalis bii ñu fi teggit seen xaalis la, yéen ko moom. Mais émission seetu bi nag tey dañ leen ciy bégal ba ngeen bég. Soxna Baali Muntaxa bu fekkee ne noppi na rek, ma ciy nuyu képp koo xamante ne nii yaa ngi bégge sama papa jooju di Alsaan Mbay. Macha Allah, nee naa ko wëy nga garmi, waaye wëy bi dal na, ndax nit mën naa wëy ba sonn bëgg a wëy garmi te wëy ba du jaar yoon. Bu leen fàtte ne émission bi nag tey dama leen a invité benn xale boo xam ni, ah, nee naa ko xale la waaye xale mag la, ndax xale boo xam ne la buy dox di nga xam ne gone gu tuuti la, waaye bu yuuxoo nga xam ne faalewul mag ñi fi nekk. Kooku nag sama rakk la waaye sama doom la, ndax papaam sama tonton la, waaye papaam sama frère la, muy Lay Diagne, borom studio Lay Diagne. Doomam mi ngi toog ci kanam tuuti, dana ñëw àndandoo ak yéen, won leen moom it ne mi ngi ci yoon wi, di ñaan magam yi ne ci yoon bi ngeen jàppale ko, ndax macha Allah xale képp la. Ay ci ñu dem ci Alsaan Mbay, soxna Bali Muntaxa bi daal di ñëwaat.
Soxna Baale Maam Baali, Soxna Baali, Sëriñ Soyibu, Sëriñ Soyibu, Sëriñ Bamba, ñun daal ay murit lanu. Sëriñ Soyibu sa baay abo Mediana xari borom jumaa ji baayam, soxna Maguette Gueye, Sëriñ Jàppale Yaasin bu mu grand deg calaw sa yaay ñaari yooni Sëriñ Bamba, Sëriñ Abdou Mbacke borom dër bi ak Sëriñ Soyibu. Soxna Baali ku ko am ñàkk doo dara, sagu yoonu murit. Fala sa baay bàyyi woon jógoo fa ba tey baale mu taxaam Sëñ Basiiru baale.
Ca jaara jaare jàngi nañ. Nee naa la kon kooku mooy Soxna Bali Muntaxa. Moom itamit dañu koy ñaanal rek suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér. Nee naa ko diggante mag maamam baayam képp a ci dox, muy Sëriñ Soy bu Mbàkke. Moo tax Soxna Bali loo dund doyul ci sa barke maam. Di ko ñaanal tamit sama sang soxna su tedd soosule. Nee naa ko macha Allah, moom li ci Sëriñ Saliou lépp mi ngi ci moom, muy Soxna Waalo, yaayu soxna moom mi, waaye yaayu soxna maam Fatou Kebe. Ñi ngi koy ñaanal moom Soxna Waalo, suñ borom may ko wér, may ko gudd fan, bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam. Mbàkke balay sa bure, ndax nee naa la booy seet ku baax di seet wàll yu boo demee ci moom da ngay taxaw. Ay ca kon Mbàkke, lu ngeen dund rek doyul. Di ko ñaanal suñ nawle Mbàkke Mbàkke yëpp, suñ sëriñ yëpp, ñu ngi leen koy ñaanal. Di ko ñaanal itamit képp koo xamante ne nii rek diine jee la ñor, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Ay ca dañuy dem nag fàttali leen numéro téléphone yi, di leen wax ne leen am ngeen fi seen ay xaalis, ay am ngeen fi ay enveloppe bu 125 50. Képp koo xamante ne dugg nga ci ligne bi ci 88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 05 à 04 05, 88 628 22 22. Ma nekk ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Amina, ça va?
Ça va, namm naa la. Yow noo def?
Maa la raw, maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Foo may woowee nii?
Maa ngi lay woowee Thiès.
Yaa ngi wootee Thiès. Lu tax nga naan mhm?
Dara.
Looy bañ a Merci beaucoup.
Amina, sañse nga.
Weex rek laa def. Borom AZ Couture moo ma sañseel nii tey.
Ah, macha Allah.
Madame Ndaw borom Ndaw Sandene, borom Ndukumaan.
def nga de.
Léegi yow noo tuddaat?
Maa jigéen.
Ma jigéen. Ah, ma jigéen, lu tax mhm? Da ngay bañ wax waaw?
Déedéet, du loolu sax de.
Ah.
Aha.
Mais xam nga ne boo waxee waaw da ngay daan.
Aha.
Ah, ay ca ma jigéen, fan nga may woowee ci Kees ngent?
Madina Fall.
Yaa ngi Madina Fall.
Waaw.
Ah, nee nga waaw. Ma jigéen, baal ma may la dernière chance, mais boo waxaatee waaw nag, ma jigéen, dama lay génne de.
Ah.
Ah, boo waxaatee waaw dama lay génne.
D'accord.
D'accord, da nga ko teel a pare de. Ah, ay ca ma jigéen, kan nga bëgg a nuyu ci sa famille?
Waaw, man maa ngi nuyu sama
Yow xam nga daanu nga, nee nga waaw maa ngi nuyu ma jigéen, da ngaa daanu. Ma jigéen, da ngaa daanu. Bàyyi rek ma waxal la lu baax yow ak waa Ngent, mais comme daanu nga te xaalis bi ña ñi ngi ko fi tegal ñi nga xam ne duñ wax waaw. Ay ca ma jigéen dafa daanu. Saneex, bu dee mën nga maa jege si nii vite fait. Ana nga? Allo Saneex. Kii nii kan la? Kii indi sabar yi nii kan la? Saneex la. Waaw, ne ko da ne ko na bàyyi wax ji te ñëw taxaw liggéey. Allo, jox ma keneen, Vieux Diouf, ñu àndandoog moom maye li nga xam ne mooy suñu xaalis. Bu leen fàtte ni nag tey dañ leen bëgg a pas imposer, mais dañ leen bëgg a indil benn affaire boo xam ne comme glace ci yéen, mooy xale bu tuuti boo xam ne bu yuuxoo ngeen ne Kiné Lam la, waaye bu yuuxoo ngeen ne Oumou Sankare la. Waaye nee naa la xale bi daal, man dama ko yaa xam te teg ci sama plateau. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko cet. Allo, keneen? Allo? Waaw, bàyyi ko mu ñëw. Allo? Nam naa ko ma sàjjal kay. Allo? Waaw, bàyyi ko mu ñëw. Kumba Vieux Diouf, allo?
Allo.
Oui, ma chérie.
Oui, allo.
Oui, maa ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi, ça va.
Ça va bien, merci. Yaa ngi may dégloo ci sa télé au lieu téléphone bi, mais ci télé bi nga may dégloo. Da ngay wàññi télé bi pour mu mën a neex déggante bi, ah.
Waaw, wàññi.
Waaw, wàññi naa ko déjà, daanu na. Waaw, wàññi naa ko. Waaw, ay ca kooku dem na, dane waaw wàññi naa ko. Jox ma keneen, Vieux Diouf. Xale yee ngi nii di waaj a ñëw nag sàjj plateau bi ala dawme, nekk leneen lu bokkut ak lii ma leen di won ci kanam tuuti, danaa gën a garaawaat. Allo?
Ah, Amina, sañse nga.
Ay yow, sama weex rek laa def, man bëgg jàmm rek, woote jàmm.
Ah, sañse nga daal, xam naa.
Maa ngi nii daal toog, bëgg jàmm, woote jàmm, ah, bëgg a dimbale waa Las Vegas, ñoom moo ñoom Babs 221, bëgg a jàppale xale yi tey ci seen événement, ndax artiste bu mag bee dem te dana fa toj, muy Viviane. Wuy ma, dama lay teel a teral nga dem. Noo tudd?
Ndey Fall.
Ndey Fall.
Waaw.
Waaw, Ndey, kañ lay teral kenn fii? Ndey ay ca nee na waaw rek mu dagg, xam naa. Allo Vieux Diouf, bu fekkee mën nga ma jox keneen ku nekk ci ligne bi.
Allo? Waa, jox ma keneen rek, tànnal kenn ku la neex. Allo, waaw, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Binta.
Yaa ngi tudd Binta.
Waaw.
Binta, foo ñuy woowee nii?
Maa ngi leen di woowee Kolda.
Yaa ngi ñuy woowee Kolda.
Waaw.
Kolda ci fan?
Kolda Sikilo.
Yaa ngi Sikilu.
Waaw.
May naa la nga def cinq waaw. May naa la yow, xoolal, dama la déglu nga def sa cinq waaw noonu. Kon maa ngi nuyu waa Kolda Sikilu.
Ñëpp a ngi lay fay.
Te du fa ngay wootee Kolda Sikilu?
Waaw.
Waa. Ay ca Vieux Diouf jël ko. Fi mu ne nii nee naa leen ñoom dafa mel ni dañoo fàtte ni fii ku fi wax waaw doo yóbbu ci sama xaalis bii. Ay ca Vieux, bu fekkee mën nga maa may beneen clip vite fait rek, yaay xool Viviane nga may may wala ku la neex. Allo? Reine du Jolof Band moom Viviane ma nga ca Las Vegas tey. Nee naa ko artiste bu mag bi moom moo war a wëy nag anniversaire wu Mo Gates bi, moom lañ invité ak ay nawle artiste am. Moom Viviane, la reine du Jolof Band, nee naa ko ni mu mel Yàlla rek moo ko ko def. Dañ koy ñaanal suñ borom gën ko jëmale ca kanam. Yaayu Zeyna ak bébé Philippe, nee naa ko ba ko moo woowee dana ko yow sama frère nga, lu ngeen xewle nekk foofu ca Amérique, bu ngeen ñu woowee dañuy ñëw. Mu daal di jël li nga xamante ne mooy kattanam, dooleem, buub ay yéreem, buubaale Moussa Versailles, ñoom ñëpp ne ko nañ dem, sama frère moo xewle. Defe naa am nañ kenn ci ligne bi mu war ñu wax nu programme bi demee foofu. Allo? Allo?
Allo, oui.
Allo Babs, borom Diaspora 221.
Waaw Amina, ñu ngi leen di ziar.
Mais Babs, ñu ngi la koy delloo, taalibe Serigne Saliou bi. Dafa mel ne foofoo ngay neex de.
Waa, fii moom foo sànni mbatt mu teg.
Ah, yéen a ngi préparé yéeg ci jet privé bi.
Waaw, ñu ngi ci dernier réglage ni pour dem.
Mais fi mu ne xanaa déwén TFM day ñëw.
Yéeg ci jet.
Déwén, déwén.
Non, loolu forcé la.
Loolu forcé la, déwén moom xam naa day bii jet la.
yeneen
Bii jet la, déwén day nekk jet ak bateau, TFM ñëw toj
fa. Yow sa waroon ngaa ñëw mais dafa xat ko. Yow sa waroon ngaa ñëw ren mais dafa xat ko ak
Waaw, dafa xat, dafa xat. Ñu bëgg a xam organisation bi fan la toll. Viviane yegsi na, seen artiste bi nga xamante ne macha Allah, da ngeen wax rek mu départ.
Waaw, fii moom soo bëggee dëgg-dëgg, artistes yeeg styliste yeeg coiffeuse ñëpp yegg nañ depuis dëmb.
Waaw.
Donc gan yi ñoo ci des, gan yu jógee ci yeneen état yi. Donc depuis suba ñu ngi dem aéroport di jëm jëli gan ñëpp ñu ngi ñëw franchement. Hôtel bi comme ni ñu koy waxee, mu ngi mel ni événement Bercy bu Paris.
Bu Youssou Ndour.
Franchement ñëpp ngi si jàmm.
Dafa mel ne kon sénégalais yëpp la Mo Gates dajale de.
Sénégalais yeeg Gambien, xam nga soo nekk Sénégal da ngeen ne Gambie.
Waaw, Sénégal bi yàlla
kon ñëpp la dajale ñëpp. Voilà, ñëpp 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 a tase actuellement, ñu ngi suñ dernier réglage franchement parler. Suba mooy défilé de mode bi, tey mooy anniversaire bi.
Tey mooy anniversaire bi. Anniversaire bi fan ngeen di déparé? Ci kaw, ci kaw, ci diggante kaw ak suuf. Maa ngi dégg moo Maa ngi dégg moo naan dafa bëgg laaj imam yi ndax julli ci kaw dagan na.
Anniversaire. Waa, ndax dagan na exactement, ci kaw jaww ji la ñuy demee incha Allah.
Ay ca ba ngeen amee arrivé Viviane, seen xol sedd na?
Waaw, suñu xol sedd na comme suñu xol nu mu seddee ci yeneen
Ba ngeen gisee ay Ndiolé Tall, Aïda Samb, ba artistes yëpp ñëwee, bëgg ngeen?
Ndiolé Tall, Aïda Samb, Ndeye Coumba VIP, exemple yoon ñoom Héritage Couture, ñoom Salam Diallo.
Waaw.
Franchement ñëpp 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 nickel. Sans neex ñoom Aziz Sam, ñoom Aziz, ñoom Zozo, ñëpp franchement lépp jàmm.
Kon yéen enjoy leen ko.
Moo moom Franchement.
Nga waxal ñu Mo Gates happy birthday, ñu ni tamit ñu ngi koy souhaiter fii joyeux anniversaire ñun.
Waaye amul benn problème na ko dëgg, mais di profito.
Waaw.
Ñu ngi gis ci presse bi depuis démb ñuy wax ne que Mo Gates ak Viviane dañoo am tuuti, dañoo am malentendu. Mun naa ne amuñu malentendu.
Loolu waxu sénégalais la, dañuy off ci loolu parce que gis nañ ni Viviane macha Allah mi ngi ci jàmm, yegg si na ba ngeen jox ko hôtelam.
Exactement.
Alors kon loolu duñ ci wax, waxu sénégalais yi la, dañuy bàyyi sénégalais yi. Xam naa looloo war a nekk buzz bi ah.
Waaw, lu ay lii moo war a nekk bruit bi quoi. Xam naa.
Kon jeex na, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ, jaajëf Babs, kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Babs. Kooku taalibe Serigne Saliou la, sama frère la. Nee naa ko loolu duma ci wax, waxu internet la, parce que moom Babs moo ànd ak Mo Gates di def anniversaire boobule. Babs ci boppam moo woo système Viviane def invitation ba nga xam ne moom la Viviane war a dem ca Las Vegas. Ndax nag nee naa la nag yi bari nañ, waaye nag bu ëpp nag yi day am. Moo tax Viviane nag dañ ko jiital mu nekk artiste bi nga xam ne moo nekk la reine, war a dugg ca avion jet privé ba woyal Mo Gates happy birthday à cause de lan bëgg diaspora yi ñu nekk Ci diaspora bi yëpp kontaan, rawatina moo mi ko invité di frère am. Xam nga ne Viviane moom ak ay coow, loolu ay faux problème la. Kooku c'est une grande dame, ma nga ànd ak Zeyna doomam, ànd ceeg ay kilifa, ay styliste yu mag yu ko war a solal, ku ci mel ni Moussa Versailles. Kon bu leen fàtte ni Viviane du ko ndaw. Yow loo may ci yaayu Zeyna, Viviane borom Jolof Band?
Ma waxati wax, ma waxati wax wax, ma waxati wax wax.
Ayca, loolu rek laa amoon ci pour wax la. Maa ngi wax ak ñoom waa Las Vegas. Ki ma doon waxal léegi mooy Babacar borom 221, pour ñi nga xam ne jotuñu xam. Ah, Babacar nag moom mooy ànd ak Mo Gates, benn nit lañ. Mo Gates mooy kii def anniversaire bi tey ba tax artistes yëpp dem, Viviane it dem. Internet dañ bind ni que Viviane dañ ne ko dañ lay filmer, mais bu ko neexee bañ, parce que xaalis bu ñuy sànni naan bale bale bale, Viviane ak ni mu toll ak dignité am, xam ngeen ne tollatul foofu. Ah, yenn site internet yi reprendre ko, bind ni Viviane tak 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 daa am problème. Amul benn problème, parce que rak Mo Gates laa doon waxal léegi pour site yi ñu arrêté bala ñuy gën avancé. Ah, keneen ku mel ni man, def leen comme man, bu ngeen gisee lu nar a jël ampleur, ngeen tel ko arrêté bala muy jël ampleur. Mo Gates di suñu frère bu baax, ñu koy nuyu. Lii mu def rafetlu nañ ko, ndax dafa dajale artistes yëpp, invité leen, jël Viviane nag ne ko yow laay jiital, yow ak sa ay natango. Kon ñoom ñëpp benn lañ. Ñuy nuyu ñoom Aïda Samb, ñoom Salam Diallo, Ndiolé Tall, ñoom ñëpp ña nga fa, parce que nee naa la micro artiste moom ku ne mën na cee wëy. Kon artiste benn amul naan maa gën diw wala diw, waaye tamit artiste am na lu muy jombale boppam. Viviane fa la toll. Ah, Viviane sur scène sax jomb na ñuy sànni xaalis mu koy for, waxuma la ak ñuy bale di ko jox muy jël. Li ko yóbbu mooy frère am mooy def anniversaire, invité na ko, dem na, da koy play bagal a cappella happy birthday, ñu romb loolu. Ay ca, kon dañuy jël ki ci ligne bi nag, wax leen ne leen Viviane ca Las Vegas ma nga ca jàmm, ndax naa ngi gis clip Vivi yëpp ña nga taxaw di laajte lu xew lu xew. Viviane depuis Las Vegas. Ah Viviane, ñi ngi xaar léegi nag vidéo yi nga xam ne moom nga war a yéegee ci jat bi pour wéyal sa frère Mo Gates ak plat bu doy waar. Ñun ñu ngi koy xaar pour mën koo partager, ndax xam nañ ne tu es une grande dame, mënoo nekk ci benn problème foofu ci Amérique. Ba pare sax moom américaine la, ndax doom yi ay américain lañ. Ay ca, ñu jël ki ci ligne bi, joxewaat suñu xaalis, ñëw ci kanam tuuti, ñu dem ci sinap bi pour xool Viviane li mu war a def, ndax nag macha Allah liñ ko def loo dafa rëy de. Invité naa la nga wéyal ma sama anniversaire ci biir avion. Tey ci kanam tuuti Viviane day nekk diggante asamaan ak suuf pour def acapella bu Mo Gates. Ay ca, ñu dem. Allo, allo.
Allo.
Waaye yow noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Foo ñuy woowee?
Dakar, Foire.
Ah, lan nga wax ci sama sañse bu rafet bii ma sañse nii tey?
Rafet na, macha Allah, comme d'habitude.
Ah, kontaan nga ci?
Kontaan naa ci.
Ay ca, noo tuddoon?
Dieynaba Ndiaye.
Dieynaba Ndiaye, madame nan?
Madame Moumini.
Ah?
Moumini.
Madame Moumini.
Waaw.
Ana monsieur Moumini? Mais arrête, mais c'est quoi?
Wax naa waaw.
Yaa wax waaw, baal naa la, mais dama lay woyal monsieur Moumini. Man dégg naa waaw bi, mais dama la baal.
Non, yow da nga garaaw de.
Non, mais dama lay baal, xam nga lu tax? Parce que bugguma la woon ni wax nga waaw ngay daw, te dama la bëgg a woyal sëñ bi ba pare doog la kii. Doog a ñëwaat.
Du ma daw.
Léegi bul daw de. Léegi déglul, woyal monsieur Moumini.
Monsieur Moumini du la seetaan nga fii ñëw.
Dala bëgg. Jongama ni la war a mel. Dala bëgg. Ay ca, madame Moumini.
Waaw.
Ah, nee nga waaw bi paa nag moom daanu nga arrièreal, wéyal nañ la sa jëkkër nga waxaat waaw.
Non, daan naa ba pare, mais woy bi neex na, merci.
Kontaan nga si?
Kontaan naa trop.
Ay ca, fon naa la. Ay ca, fii boo ma mënee jox keneen koo xamante ne du wax waaw, parce que enveloppe bi xanaa kenn dina ko gañe léegi nag. Waaw.
Non, Jatu Ndiaye, maa ngi lay foon. Viviane, il faut que nit ñi di leeral ay yëfam vie, parce que Viviane nag du n'importe qui ci réew mi. Kooku nag, macha Allah, ni Youssou Ndour mel ci réew mi fi mu ne, noonu la Viviane mel ci réew mi. Ba pare Viviane nag dafa ànd ak ay système, ay Aïda Samb, ay Ndiolé, frère am Salam Diallo, nga xam ne Viviane rek la bëgg. Kon lu mel nii bu amee vite fait ñu gis ko ci internet, dañ ko war a leeral. Léegi nag Babs leeral na ko. Ay ca, jox ma keneen. Yow da nga nopp Viviane te nobu la, loolu dafa yàgg vie arrièreal wala ngaa jëkk ree. Waaw waaw. Est-ce que xam ngeen xale bii dafa xew? Est-ce que xam ngeen Saneex mii dafa xew?
Dooma tere dundu.
Ay ca, Saneex la ñu àndal tey ci animation bi. Bu leen fàtte ne Viviane moom itamit ma ngi ñuy seetaan foofu ca Las Vegas di préparer robe bu doy waar, moom ak Moussa Versailles. Aïda Samb ma nga fa. Nee naa la, macha Allah, Prince Art nag il faut que mu safal mbir mi ak Vicky yow. Nee naa la loo organiser te woo waa Prince Art du neex, ba tax na suñu élément yaa nga fa, Aïda Samb nga fa, suñu frère Papa Salam Diallo nga fa. Waaye Viviane nag, macha Allah, Youssou Ndour bu jigéen rek. Ah, ma nga Amérique fi mu ne, Las Vegas di yëngal, dañ ko faa invité. Ay caaloo ki ci ligne bi. Allo, allo. Waaw, ñuy nuyu nag Binta Mbaw depuis Italie, di nuyu ki nga xam ne mooy Ndey Marème, di nuyu Cynthia, sama rakk jooju ne ca salon ba. Tey la anniversaire maam Abdou. Ah, anniversaire bi dimanche la, mais du ma liggéey dimanche, dama koy anticiper, def ko tey, defaat ko lundi, ndax kooku dañ ko nopp. Maam Abdou la tudd. Ah, tu sais que maam Abdou, Amina Poté t'aime très fort. Ah, je suis, naka lañ koy waxee, je suis sœur de ta femme. Ah, je suis la sœur de ta femme. Ay ca, kon maam Abdou, préparel takku ba dëgg te xam ne lii moom sëy rek ko mën. Ñu ñëw nag ci Mo Diop, ah, chéri Aji Thiam, moom itamit anniversaire am tey la. Aji, sa photo ñëwagul de, gaawal. Acca tamit anniversaire am le 24 la, je pense. Ah, mais dañ koy anticiper parce que du ma liggéey dimanche. Allo, ñu jël ko ci ligne bi. Allo, ndeysaan, àddina amul benn solo. Allo.
Poté.
Waaw, noo def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi nii kay. Yow la kan?
Man la Oumou Khayri Diagne.
Oumou Khayri, yow foo nekk nii?
Man?
Waaw.
Maa ngi Liberté 2.
Waaye lu nu sa voix bi neexee nii, Oumou Khayri Diagne?
Ah, bëgg la rek.
Barke Cheikhul Khadim, maa la raw, des ngay daw.
Maa la, man mii maa la raw fuuf.
Yaa ngi Liberté 2.
Maa ngi Liberté 2.
Yaa ngi Liberté 2 nii?
Ah, loolu da laa wax.
Ah, loolu da laa wax. Yow doo daan, dama lay jox ci enveloppe bi léegi, jox la 5000 nga dem ak moom ba pare nga. Madame nan la?
Madame Diagne.
Madame Diak.
Diagne, Diagne.
Madame Diagne la.
Madame Diagne la.
Oumou Khayri, xanaa da nga fàtte woon sànq sa sant jëkkër, wala loolu feem la rek?
Feem la.
Feem la. May naa la 5000 ba pare, waxal la ci lu rëy loo wax ci madame Diagne, Oumou Khayri.
Jigéen lu ko war wuy sama ndey.
Kii, il faut que ma joxe numéro am. Yow man damay am xew gannaaw suba, yaa koy tëgg. Jëlal, jëlal, jox ma numéro kii. Sa numéro yow lan la yow?
Saneex.
Waaw.
Numéro am da ngay def 77.
77.
661.
661.
79 99.
Mbathio Ndiaye, suba lañ koy takk. Loo koy waxal?
Tey la.
Madame Ndiaye, tey la.
Tey la.
Loo koy waxal boo jógee fii? Xam naa da ngay dem.
Sama mag jëfalaa jëm ca moom.
Wax looy waxal Mbathio, ma xool ci xew bi. Yow da ngaa aay léegi de.
Joxe na reeru goro bu góor. Joxe na reeru. Joxe paas, joxe guro, joxe li mel naat, mu des géwal Mbathio des na géwal.
Eh eh eh, yow joxe waatal sa numéro. Yow nii nga aaye temps yi.
Waaw, sa doom ngi nii rek.
77.
661.
Ba pare li nga xeeñ dafa neex, lii mbaa jàmm la?
Nag lépp yow rek.
Yow xanaa da ngay waaj a dem Las Vegas.
May waaj a dem tey jii moo géet moom sama mag jooju Viviane nekk fa di ko yëngal. Tey jii dañoo waroon dem ci programme boobu, waaye numéro Saneex Bongo.
Waaw, numéro Saneex.
661 79 99.
Di nga tëgg xew semaine bi ba dee.
Ba pare xale yi xew ci jamono yëpp fi mu ne nii, macha Allah, dañ laa jël Sanex. Damay xool sa statut, di xool sa sinap.
Waaye yaay, Dafa am lu ma génn lu bees.
Waaw.
Saa fësal pëndal, saa fësal pëndal, saa fësal pëndal, saa fësal pëndal. Yaa ko daan fecc may def di ko dolli waay. Baayu pote ay di ko ñu dem may baayu pote yéen du ma fi ñaaw maa ko daan fecc may def doo ko dolli waay. Yow mi lay walay ni nga may may magu petit.
Ndeysaan, yal na la Yàlla lafal cat. Ndeysaan, Bongo bokk na ci réew mi rek. Yow di nga joxewaat sa numéro far force waay. Yow ndeke da ngaa xew.
Waa yaa booy, dëgg neexul, nit ñi ma bëgg. Ku ma soxla man saa neex groupe fësal pëndal.
Ba pare man Jibi moo may rey.
Jibee ngi nii.
Jibi laa bëgg.
Jibee ngi nii.
Sama Baay Faal. Kenn du yow.
Sa baay Faal bi, sama mag ji, sama rakk ji nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyi groupe baa ngi nii.
Waaw.
Numéro saa neex Bongo 661 79 99.
Xam nga koo may woyal?
Koo koy woyal? Koo bëgg?
Ki nga xamante ne Youssou Ndour a ko jël rek na ko yaay yaayu xale yi, Oumy Ndiaye madame Ba. Kooku mooy chéri papa. Indil Oumy Ndiaye madame Ba.
Oumy Ndiaye. Sëy ba mu neex la kenn du la téye. E dama ne Oumy Ndiaye. Danga na ko yaa sëylu.
Waaw waaw.
Oumy Ndiaye yaa sëylu. Kenn du la yab, kenn du yab sa doom. Yaa sëylu.
Yaa saylu.
Ma waxee kawe.
Seyal ba mu neex la sey de sa yafa yaa saylu.
E jeeg bu baax du ma ko wayal. Jeeg bu baax bi du ma ko wayal.
Ñu ngi may wax ne téléphone baa ngi xar, mais lii ci la bokk. Yii bëgg naa réew mi ba pare. Su ma bàyyee Sénégal rek, xam leen ne xalima jaar sama digganteeg moom. Barke ñoom yonent yu bari. Allo allo, waaw. Allo ma chérie, may naa léegi madame Diagne enveloppe 5000. Waaw. Allo, oui. Allo, allo. Ay ca vie coupeel kooku, jox ma keneen, parce que ci téléphone bi, ci télé bi la may dégloo. Bu leen fàtte ni dégloo ma ci télé bi mën na tax duñ déggante bu baax te day yóbbu seen crédit. Allo keneen, allo keneen, allo keneen, allo, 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 allo. Mais vieux, coupé ko, jox ma keneen, dafa saturé. Ay ca jox ma keneen. Allo, keneen ki ci ligne bi. Ma chérie, non saa neex nag tey moom da nga graaw de yow.
Xam ngeen ki may wayal.
Loolu may ma ma wax ko sans woy ko. Xam ngeen ki may sëy wëyal. Jeeg bi mën a sëy toog ci biir këram ak
Aka mën a sëy bëgg jëkkëram teg ca jongoma ba yàqu.
Waxaat ko ma xool.
Xam ngeen ki may wayal. Jeeg bi toog aka mën a sëy bëgg jëkkëram teg ca jongoma ba yàqu.
Jeeg boobu xanaa dañ koy rayal teeñ rek.
Ñëw leen.
Eh yow da ngay joxewaat sa numéro barki
Boo amee jëkkër mu yéen boo dee célibataire.
Ma ñëw, ma ñëw, téyel ma nii. Jox ma ki ci ligne bi. Saa neex mi yow mbaa mbay li xa ci Touba lañ la ko ñaanalee, xam naa. Ba nga demee màggali moom ñaan ñaan lu nga.
Damaa seeti Baye Karim.
Waaw, ba nga waxuma wax ba nga seeti jee Baye Karim. Baye Karim sax yow xajut ci yow, waaye xam naa dëkkaan nga sa yaay say loxo.
Waaw, yaay moom dëkkaan naa ko loxo yu baax ak yow.
Waaw, parce que lii moom ñaan rek a ko mën.
Waaw, ñaan la am ñaan.
Waaw.
Man nag ñaari yaay la ma Yàlla.
Waaw, Baye Karim moom bu ko neexee sax du la ñaanal, day teg ci sa loxo ngay làkk alxuraan di wax français ak anglais. Kooku dafa diis ci yow.
Kenn du moom.
Waaw, ñu koy ziar bu baax borom makarimal axlaa, kooku sëñ Fallooy baayam, borom na am mu am, borom du am du am. Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziar, dëkkaat la loxo yi, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi, waaye di sàkku ñaan ci yow Mbàkke. Allo, allo, waaw, bàyyi ko mu ñëw. Allo.
Oui, allo.
Oui ma chérie.
Mais Poté, sañse nga.
Waaye yow man sama sañse gii may dégg boobu ba tey ñu ma koy wax, lu xew? Xanaa day taw ci biti?
Daal ëpp na.
Xanaa ci biti day taw?
Maa la bëgg man.
Xanaa day taw?
Non, tawul de, maa ngi Ndar nii.
Ah, yaa ngi Ndar.
Waaw.
Yaa nga ba Ndar? Waaw, yaa ngi Ndar?
Oui.
Oui. Daw na, moo dawal boppam. Ay ca fii Diouf, jox ma keneen. Maa ngi Ndar waaw. Ma ne ko yaa nga Ndar waaw, mu ne oui. Lii comme guerre. Jox ma keneen, Diouf. Ay ca, bul fàtte sama publicité boobu nga xam ne damaa takk ngalam, soxla naa nag mu jàll ci télévision bu mag bii nga xam ne macha Allah, jeeg ji bëgg or yëpp ci aji caam la ñuy dem, madame Nia borom Grazelia. Ah, nee naa ko ngalam li jeeg ji bëgg, boo ko amee moom nga bëgg, boo ko amul moom nga bëgg, ngalam li jeeg jëpp bëgg. Kon aji caam, bu fekkee ne publicité bi pare na rek, jox ma ko moom ak Zetol. Ah, Zetol moo setal kër yi. Setol, ah, Setol moom nee naa ko moo wàññi corona ci réew mi. Ay ca, jox ma Setol ma ñëw.
Amina, tey nag dañu sol suñu dàll seet si ki nga xam ne moom moo di Ndeye Biram Thiam, ñu gën koo xam ci madame Guèye, nekk fii ci cité Batrin. Moom nag mu indil ñu benn gaamu Setol bu neex boo xam ne rek day ñuy dindil suñu ay tilim tilim ci suñu biir kër, waaye tamit di ñu jàppale ci microbe yi, waaye tamit di ñu dimbale si weñ yu bëri ak yooyu nga xam ne rek sonal nañu waxtu bi. Kon nag ma leen di wax nag gaamu Setol la leen indil. Am na savon liquide setal, am na gel hydroalcoolique, am na li nga xam ne moo di eau de javel, am na li nga xam ne moom moo di liquide désinfectant, am na tamit lave vitre, waaye tamit am na détergent bleu ak classique. Tànn sa bu la neex la, maanaam yëpp efficace. Kon nag ñuy fàttali ne képp koo xam ne rek bëgg nga fobeere, ndax man xam naa ci dara, ndax nag laal naa ko bi may fobeere, samay karo dafa set wecci, lave vitre bi ma fomp ci sama verre mu set wecci, waaye tamit détergent bi ma raxas ci samay kaas mu set wecci. Yaakaar naa weddi gis bokku ci. Gaaw naa xëpp, xet gi neex na, du la sonal, lu tuuti rek ngay def daal di fomp foofa toj. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa am ci Setol bi, da ngay woote ci 77 632 02 96 wala ci 78 602 34 34. Kon daal mbokk yi, ñoo ko gisandoo, Setol moo ngi nii, indil leen lépp lu ngeen yittewoo ngir setal seen biir kër. Kon nag jeeg ji, nee naa leen daw leen gaaw seeti Ndey Biram Caam, madame Guèye. Moom kat moo yore dàllinkoor gi nga xam ne mooy médicament jeeg ji. Setol détergent multi-usage, setal super puissant, di xeex lépp luy bactérie, ak sama setal multi-usage ba tey ñépp efficace, ndax ñoo bokk li ñuy def. Ak Setol bii sama coono jeex na, léppay set ci biir kër gi te duma ci sonn, toq rek laay def, lépp xëpp boole ci kër gi yépp di xeeñ lu neex. Kon nag jeeg ji, gaaw leen seet si Setol nii, ndaxte kat mooy dàllinkoor gi de.
Xale yaa ngi jooy, ëllëg wóoru la di moom.
Setol nee naa la mooy nag gamme bi nga xamante ne am na savon pour sangu, waaye am na gel alcoolique pour raxasu ci corona bi, waaye am na pour ay lave vitre, am na pour yow. Lan ngay wax ci Setol? Setol la tudd, Setol.
Setol sama karo yi.
Setol moo koy setal.
Xale yi ak xale yi.
Setol moo koy setal.
Ak tuuru kër yi. Setol moo koy setal. Ay la mën a fóot ci yére, fóot ci xale yi. Setol moo koy setal.
Ay ca, may dawaat di nuyuwaat sama yaay ja, ma nga ba America, ma nga ca Las Vegas. Nee naa ko Viviane nag fi mu ne xam naa ci vacances rek la nekk, ndax boo waxee mu ne du ma dugg ci dara lu leerul. Man sa yaay laa, waaye réew mi dama fee doon li ma doon ak fulla ak fayda ak jom, ànd ak Ibou Ndour mi nga xamante ne macha Allah, ñoom nag duñ ànd ak kenn koo xamante ne ay mbiram leerul. Muy waajal nag lu doy waar, muy Vikio. Vikio nag dafa diis ba nga xam ne booy dugg ci dara rek daa war a leer naññ ba mel ne seetu. Kon Vivi, maa ngi lay foon di foon nag sama mag joojule, sama doom ju góor joojule Baye Cheikh, ak sama rakk joojule Zeyna. Kon maa ngi leen dee foon ak Moussa Versailles mi nga xam ni kàppo la biir Amérique, yor passeport am def ko ci poche am. Nee naa ko moom it lu muy dugg day leer. Kon Moussa, yow itamit ñi ngi lay foon. Chéri Amina, ñi ngi lay foon. Ay ca, ma demaat ci beneen publicité boo xam ne nga la ma ko tax a jóg. Bu gaawee rek mu neex. Diouf, dama gën a bég nii, dama gën a bég Viviane.
Bijouterie La Solution, lépp luy or bu am classe, lépp luy or bu baax, lépp luy torsaat yi mujjee génn ci àdduna bi, mi ngi fii ci Bijouterie La Solution. Bijouterie La Solution, lu ngeen fa gis Or la, or yu am classe, or façon tëgg boo xam ne du ngeen ko fekk fenn, or si fu mu gën a rafetee. Xoolal ma li bijouterie La Solution indi. Boo ñëwee bijouterie La Solution, madame Niang Aji Thiam mu ngi lay xaar ngir jëflanteeg yow teraangay or. Ndey Seynabou Niang mi ngi lay xaar ngir jëflanteeg yow teraangay or. Te nag dañuy jaay or ci 18, 21 ak 24 carats. Bu la neexee sax ñu tëggal la. Xoolal Fatou Guewel li mu takk ci or, Aji Thiam ay jëflanteeg moom teraanga ci or. Xoolal ma jeune fille bi li mu takk ci or ak ci montre, mi ngi nii. Bijouterie La Solution dong la am. Am nañu sax ay bijoux pour enfants, lépp en or. Waa Grazelia nekk ci Italie xool waa bijouterie La Solution li ñuy liggéey, ñu ne ñun kat dañoo bëgg ñëw fii ngeen représenté ñu li ñuy defar ci or ci Europe yëpp. Te Grazelia di ko defar, mi ngi nii ci bijouterie La Solution. Xoolal ma li ci sac Grazelia. Waa Grazelia ñoo leen wóolu ne suñuy sac fii dong lañ koy exposé ci Afrique, suñuy bijoux fii dong lañ koy exposé ci Afrique, suñuy montre fii dong lañ koy exposé ci Afrique. Bijouterie La Solution nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi, rond-point boulangerie jaune jëm VDN, mi ngi nekk sa gauche, wala boo jógee VDN jëm boulangerie jaune, mi ngi nekk ci sa droite. Woo ñu ci 33 864 05 56 wala 77 639 95 72, 77 639 95 72. Bijouterie La Solution, madame Niang Adji Thiam ngir jëflanteeg yéen teraangay or.
Ay ca nee naa ko Aji Caam, yàlla na ko Yàlla lafal cat, waaye kenn du muse ñaa jëkkëram ju baax jooju nga xam ne or bu rafet ci réew mi nag moom mooy tukki xayma ko. Nee naa la or lëmbe na jamono ba tax na xale yi bu ngeen di jënd or, xool leen bu baax, or day am garantie. Or da nga koy jënd ci ki nga xam ne day saytu or ba xam luy or. Borom Grazelia nag moom àddina ñoo ko jukki balaa réew mi di ko jukki di ko def li mu doon. Inde yiy jaay or, pakistanais yiy jaay or, saoudien yiy jaay or ñoo ko njëkk a jox carte, jox ko trophée, na ko am nga droit jaay or, licence su jaay or la am, moo tax amul droit jaay faux or. Or yi nag bari na, barki Sëriñ Tuubaa, mais bokkul. Moo tax gis ngeen motif yu bees yooyu mu génne moom Grazelia. Nee naa ko Aji Thiam, macha Allah, xale yi nag dañ koo jël, dafa xew. Nee naa ko boutique baa ngi fii Sacré Cœur, suul ker du ko teree feeñ. Te nee naa la du ci taatu garab yëpp la ñuy féexloo, ndax am na yoo xamante ne buñ ko goree ba mu jeex du génne ngelaw. Moom nag ajjana la yor. Loo wax ci moom, jeeg bi, madame Ñaa?
Jeeg ju lu ñuy tiitaroo. Wuy sama ndey, madame Ñaa. Yow madame Ñaa. Madame Ñaa. Wuy naa madame Ñaa. La solution. La solution.
Son.
La solution.
Son.
Muy yéen fas wala daan takkal ngala, fas wala daan takkal ngala.
Ngalam mayeen.
Muy yéen
Waaw, jeeg bu maandu la. Aji Caam jeeg bu maandu la. Yow noo def joxewaat sa numéro nag, joxewaatal sa numéro nag, yow da ngaa xew de.
Yaa booy.
Lii musuma gis lii. Déglul, déglul ma liiral la message bi. Kii nag boo liiree turam xam nga ne kilifa la ci réew mi. Kii jëkkëram mooy dawal avion yi.
Pilote bi.
Barki Serigne Touba Mbacke, jabaru pilote bee bind, nee na ma jox ma léegi numéro Saneex, damaa am tudd te tey tey dafa am anniversaire. Joxel sa numéro.
Da ngay def 77.
Waaw.
661.
Waaw.
79 99.
Yooyu dama lay takkal ñaari seen or tey.
661 79 99.
E kii xew na ci jamono te dootul xew indi ma ñëw ay ca Vieux Diouf, bu fekkee ne mën nga maa jox li ma am ci ay anniversaire, ma dugal gaaw sama doom ji nga xam ne Sénégal ñëpp a koy xaar. Saneex, ay ca dem leen toog ne ba ma woowaat leen ngeen ñëw ndànk. Taxawal, da ngay dugal xale bi ba pare bàkkal leen ko li ñuy bàkkal buur yi, bàkkal leen ko li ñuy li géwél yi daan bàkkal géer ñi. Ñuy profité di wax happy birthday mbay ma caaka Pa Mansour Mbay, suñu maam ju baax jooju. Happy birthday, loo dund doyul, dundal ba doyal suñu maam ji. Bàkk leen xale bii mu dugg. Ay ca. Yow jii dama la bàyyi, yow foo nekkoon?
Ñu découvrir ko à distance. Nee naa leen doomu Lay Diagne la. Nee naa la Lay Diagne nag bu dugalee doomam studio produire ko war na, ndax réew mi barke Serigne Touba ku studio yi xeeb ba sànni la ba bugguñu la, Lay moo lay jël sang la ba nga set def la ngay ndaanaan. Fii nee naa la ñiñ fiy dégg ñëpp jaar nga studio Lay Diagne. Képp ku fi studio yi jéppi ba bugguñ laa produire, Lay Diagne moo lay jël sang la ba nga set, dugal la ci studio am, fayal la marimba, fayal la sabar, fayal la guitare, dajale lépp ci xaalisam. Kon nag tey bu doomam wayee, nit ñi bu ngeen goree dañ ko war a déglu. Waaye nag kii force da ngeen koy déglu ndax baat bee neex, kenn du forcer kenn kenn. Bu neexul bàyyi leen, bu leen lekk, waaye bu neexee wuyu ma da ngeen di fay pour am. Maa ngi lay déglu, yuuxul ñu xool.
Bu ñuy xëccoo wurus, billaay ku jël ngalam doo perte.
Waaw waaw, ndànk rek.
May sa déggin mbaay su may tukkee ti yow laay àndal.
Kay nii.
Waaw waaw. Bu ñuy xëccoo wurus, billaay ku jël ngalam doo perte.
Ci suuf, ci suuf, ci suuf.
May sa daawur mbaay su may tukkee ti yow laay àndal.
Dama la.
Waaw waaw. Fariyo juwaalo giit naa ko daan jël.
May leen ko.
Waaw waaw.
Demal.
Fariyo juwaalo giit naa ko daan jël. Tey ma di la joobe.
Ndeysaan.
Ki ya bëgg Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Borom jurul jàppandar xabaan ak lagaan. Nee naa la ku lay dàq dàq jéem mënu laa jot. Dëgg-dëgg lu mu yor dala koy sànni.
Ndeysaan.
Lu bay lekk bay cali cali. Nag lekk na lu ko ëpp doole ni dégg ni wayal.
Waaw waaw.
Tey ma di la joobey. Ki ya bëgg yaayam.
Ndeysaan.
Ki ya bëgg yaayam. Yu ma mujj baaba mujj bingel bona taama.
Waaw waaw.
Ku la lekk dey. Naan lab mandi rey la génnum réew. Bay.
Ndeysaan.
Kon yow doo abbaane, sa yaay dafa leeral sa kër baay, doo abbaane. Iye, doo abbaani, Amina doo abbaane.
Ndeysaan.
Sa yaay dafa leeral sa kër baay, doo abbaane, doo abbaane. Sa yaay dafa leeral sa kër baay, doo abbaane.
Ayca, ayca, arrêté leen lii, ñu àndandoog moom mu may ñu acapella jaaxam kem boobu pour ngeen xam. Xam nga talent bu àndeek instrument du ngeen xam lu nit ki mën. Saa neex ñu déglu ñun ñëpp ne teg mu ne der ci acapella bu doy waar boo xam ne nit ñi dinañ xam ki taxaw ku mu. Ñëpp a ngi lay seetaan.
Jamali yo lala jeliya barka, miliamba tunga malambelo.
Ndeysaan.
A dot ni miliamba saba e kolop ndero zaba miliamba.
Ndeysaan.
Miliamba ni wara tungala e ya e zaba miliamba.
Ndeysaan.
Magali beteli lela zaba miliamba tunga malambelo. Tunga malambela.
Ndeysaan.
Ah, ah, dunia. Ah, fama bori kalala. Alhamdulillahi rabbil alamin suburi akade. Ni wara tunga kama famanina. Tani nini yara ko, tani banna fana ma kama sama de ko ko basa ba yakadi. Ah, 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 de kumba ma.
Ndeysaan.
Jambaru lala, ah, xubu julu di sagla. Bi jolo jam walila. Sum kumani banku ma Sénégal yi janjot neni na. Amérique janjot neni na. Hubi jebi nya ya lo ku basa barika. Suduru, ah, ah, baba. Ah, fama, fama yo, bima biriya dani faraja nara kara barika lalo.
Ndeysaan.
Muy nekk xale boo xam ne waxuma sax doomu Lay Jaañ bi mu doon, mais talaam dafa jéggi dayoo, te ne àndandoog moom fierté la. Ah, te ñun comme dañuy génn ci télévision, munuñ lu dul ku bëgg a génn comme ñun génn nañ ba noppi, ñu jàppale la nga génn. Yéen ñiy seetaan it te yéen a ko war a bëgg a dugal ci xol yi, dugal leen ko ci xol yi, ndax nee naa la li mu def noonu ci bambara yi, ah, def ko ci bu ko defee léegi ci olof, yéen olof yi da ngeen di daanu. Moo tax ma teel ko dugal ci jaaxanke, mu may ñu acapella tuuti rek ci ngéwéle ci loo wax sànq sax nga ne Youssou Ndour ba Obama ñëwee lan acapella muy waxul rek, demal rek yow demal rek.
Wax leen ni Njaajaan Njaay wala mbooja aboode. Njaajaan Njaay wala mbooja aboode. Ah, Njaajaan Njaay, Abdoulaye Darab Mbaar.
Ngeni.
Ma joor ak ma taar ak jaalo ma jama Yaasin dawul ma ca loo do dorobe.
Dégg nga.
Dorobe, dorobe, ay dorobe ma jigéen.
Ndeysaan.
Abdoulaye ni Darab Mbaar, ma joor ak ma taar ak jaalo ma jama Yaasin dawul ma ca loo do dorobe.
Ndeysaan.
Dégg naa ndaanaan ci réew mi.
Wuyul.
Youssou Mari Sène.
Ndeysaan.
Ah, dégg na président fekkee ma ci boole.
Billaay juumoo.
Bi Obama ñëwee ci réew mi, Ndour moom la diisool, Ali Baba Dior Ndour.
Ndeysaan.
Iyo, su ma ko gisoon dama ko koy wayal. Nduuro Ndour Ale Njaay.
Ndeysaan.
Nduuro Ndour Ale Njaay, ku ma diggi ma nga banna gansi rek man jigéen Ale Njaay sap ma me ndat naa na lay jiiñ. Suy bégal ndat naan danga koy waxal lu mu mën a dégg. Youssou Mari Sène, wo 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 gawlo. Wax leen Youssou Mari Sène, ah, Youssou Mari Sène maa way gawlo bi Obama ñëwee ci.
Waaw.
Wax leen ko Youssou Mari Sène, ah, Youssou Mari Sène maa way gawlo bi Obama ñëwee ci réew mi, moom la diisoo.
Waaw.
Waaw. Wax leen ko Youssou Mari Sène, ah, Youssou Mari Sène maa way gawlo bi Obama ñëwee ci réew mi, yow la diisoo. Waaw waaw.
Ay ca toogal, jaaxle nga de. Ah, yaa woy li la ci xale. Léegi ñun fan lañ koy teg? Place su mag ñi lañ koy teg wala fuñ koy teg? Jaaxal na la de. Kii de jommal nañu ñun. Ah, ñu teg ko ci côté bi. Côté bi ku mu fay nekkal mbay?
Dama yaakaar ne studio ba est-ce que dinañ enregistré?
Ah Ah, kii de yóbbu nañ ko fee.
Yaa booy.
Ñañ àndal ne ñu mënuñoo nekk ak moom, ñu indeeti ko fii. Ñii ne ñoom mënuñoo nekk ak moom. Léegi kii fan lañ jëm ak moom? Xanaa ñu ànd ak moom ci wéy bi rek, jéem a nekk ak moom. Ñu ànd ak moom ci wéy bi rek, jéem a nekk ak moom. Ay ca fàttaliwaat ñu sa tur, nga nuyu ñi lay seetaan, ndax macha Allah da ngaa bëri ay soppete tàmbalee goo. Yàlla na Yàlla laf cat. Nuyul ñëpp.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum Tata Amina, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu képp koo xamante ni mi ngi ñuy seetaan à travers TFM. Di nuyu suñu sama waa kër, di nuyu sama waa dëkk, waa Richard Toll, surtout waa Ndiangue. Di nuyu sama papa bu baax, sama yaay ak ñi fa nekk ñëpp, waa Ndiangue, waa Ndiaw yëpp maa ngi leen di nuyu. Amina, maa ngi nuyu sama papa Lay Diagne, kooku aw ma fayam, chaque jour dama koy wax. Sama papa Lay Diagne daf ma jàppale, taxaw ma taxaw boo xamante ni aw ma fayam daal. Maa ngi koy nuyu di ko remercier bu baax, di nuyu tonton Tafa Sanar Vision. Di nuyu képp koo xamante ni mi ngi jàppale Anita. Sama koñ waa Fadia, fàttewu ma leen. Di nuyu aussi waa unité 7, sama bàjjen foofu, sama bàjjen Anta, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Ablaye Sambou. Ah, di nuyu sama papa yi nekk Richard Toll, tonton, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, ku lim da ngay juum.
Ndeysaan. Ay ca ñu gis ni génne nga benn single, ah, bu am clip. Mu mel ni da nga ciy nuroog sa maam ki ne laam. Ah, ñu bëgg a xam cofeel la wala talent mooy wax?
Cofeel.
Cofeel la.
Cofeel la, waaw.
Ayca, est-ce que mën nañoo ñëw ci, mën nga ñu ci ñamal tuuti, xale yi accompagner la, au lieu ñuy teg clip bi nga jox ñu ko yow?
D'accord. Bala ay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram.
Ndeysaan.
Rakki Mamor Jaara, Sëriñ Maaram bayu basak baara keroog yow la jàmm ñi wóolu. Waaw, rakki Mamor Jaara, Sëriñ Mbàkke Maaram bayu basak baara keroog yow la jaam ñi wóolu. Bismi rabbi Xalifa Bamba, Bamba.
Waaw waaw.
Wa ibnu Cheikhi moo wane yoon wa Sëriñ Abdoulaat.
Ndeysaan.
At ba mu ganee àdduna, Xaadim Rasool be keroog ba wax ca wax jëm masta wax, jëm masta wax.
Waaw waaw.
Xaadim Rasool ne woon Sëriñ Abdoulaye Laxaat, am naa ci moom yaakaar te kenn weddiwu ko.
Waaw.
Ba mu amee 5 at yu teg 2.
Ndeysaan.
La Xaadim Rasool woolu Sëriñ Amsatu Jaxate.
Ndeysaan.
Jox ko ko mook ñaari rakam.
Ndeysaan.
Muy Seydina Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Ak Seydina Sëriñ Soyibu.
Ndeysaan.
Jàngal na leen mbokkam ma Sëñ Asan Jaxate.
Ndeysaan.
Ni daaray kaamil ca Tuuba. Waaw, ni daaray kaamil ca Tuuba. Université baa nga Tuuba. Waaw, ni Masalikul Jinaan de noppi na.
Ndeysaan.
Waaw, mësta julli te jàppul, mësta wér te ñaanul, mësta nelaw bay yandoor ngir weetal borom beekoon Ahmadu Bamba yow cey rakki Maam Mor Jaara, Maam Bambay borom Tuuba, yërmande jaam ñi.
Ma ñëw. Ay ca lii mu fi def, dama bëgg ñu dem ñu xool clip bi. Maa ko def exprès pour ngeen xam ni xale la mais ndaanaan la. Ndaanaan nag du âge, du poche, du studio bu baax, du dara. Xam nga lan la? Ci deretu doomu aadama lay nekk. Ñu koy ñaanal laf cat rek, ñu dem xool clipam ñëwaat. Vieux Diouf, bu fekkee ne clip bi noppi na, ñu xool clip bi moom mi toog fii. Ay ca loo ko yokk doyul, Diouf.
Allah, musique bu njëkk dañ koy arranger pour mu mën a jaar yoon. Mais lii, bu fekkee yaa ngi dégg sabar bi tamit, di dégg cung yeeg mbalax yi ci ànd, xam nga ne xale bi dafa am talent, macha Allah. Ba pare moom elle est adorable. Te télévision dafa nekk loo xam ne du lu ñuy fowee. Bu fekkee jàpp la, gis nga télé day jàpp nit, du caaxaana. Télé yëre la. Da ngay taxaw ci télévision, nit ñi naan waa kii kan la, ay temps duñ la sax xool bay laaj yow la kan. Mais macha Allah, moom elle est adorable. Télévision daf ko jàpp, ñu koy wax bon vent rek. Léegi nag dañuy ñëw ci, dégg naa da nga nettali sax ci làmmiñu borom. Nga ne yow fan nga bëgg a ñëw ak ñun nii léegi ak sourire bu rafet bi. Yow xanaa waalo waalo nga? Xanaa da nga bëgg dem waalo? Loolu da ngay taxaw de, ndax waalo kenn du fa dem di toog. Ay ca ñu koy jox waalo waalo yëpp, ma koy jox sama yaay ji Jatu Gay, yaayu Daba Diop, yaayu Seynabou, waaye yaayu Amo Diop Paté, chéri chérim, ah chéri madame Diop, doomu ndeyu Adama fii ci King Fahd Palace. Di ko jox nag Koli, sama frère, sama rakk Atumaan, ah di ko jox nag waa kër ga yëpp, di ko jox ñoom Kumba Gay, ah di ko jox ñoom yaayu Dudu, di ko jox waa waalo yëpp, di ko jox Pa Atu, ah waalo waalo yëpp, ñoom Aïcha ñi ngi leen koy jox. Ndax man xam nga waalo waalo boo ko waxee rek sama xel mi day dem ca sama yaay ja Jatu Gay, ndax moom macha Allah waalo waalo gi sëlmuwu ci rek, da cee lab. Ah kon waa waalo yëpp ñi ngi leen di nuyu, di bàyyi xale bi nag wëyal leen. Aïcha Mamilo, maa ngi la koy jox, madame Ndoye, ah sama seex boobule de chéri Khady Ndoye. Mami, seetaana li ñuy waxal sa mbokk waalo waalo yi, ñëpp a ngi lay xool nii.
Jigéen ñi ci mukki yee la waay, donte góor war naa aley.
Ndeysaan.
Njagat no pendat ma nigantu bay. Boo gisee ma wax loolu, jigéenu Waalo Mbooja tax.
Ndeysaan.
Ñii ñoo dugg ci kumpa gi taal seeni bopp. Gàcce ngalaama jigéenu Waalo Mbooj. Ñi ñoo xeexoon ba delloo góor ñi ginnaaw. Wane ni ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk pendal.
Ndeysaan.
Moo tax ma leen di xoolee sama yaaya booy.
Ndeysaan.
Ma Jóob ak Mbuur fant mi ci njanje ale ngalel Jóob sama yaaya booy. Kooku farentaay sekk yaayam. Waaye Duudu Yamar Jóobay sa baay, Yamar Jóobay sa maam, Yamar Jóob ak ale góor ñoo bokk ndey ak baay. Sa maam yee doon borom masar.
Ndeysaan.
Sopp gat na, koli gat na, saman gat na, sama yaaya booy.
Ndeysaan.
Waaye sañu maa way sama yaay baay sama baay. Ndax doole jigéen góor, Amadou Gaye ndate nelaw naay.
Ndeysaan.
Amadou Gaye ndate nelaw naay. Saa gay ndate wele ndate wele Binta Faal. Arjam aram loo kumba caam bañ pendak Malik bugguma pendak paate penda xar yàlla bopp coor. Kon yow boo faloot na nga war naaru góor, bur du war mbaam.
Na nga war naar.
Ni boo faloot na nga war naaru góor, bur du war mbaam.
Boo faloo na nga war naar. Waaw.
Ni boo faloo na nga war naaru góor, borom pexe dem naay. Boo faloo na nga war naaru góor, buur du war mbaam.
Ndeysaan.
Buur du war mbaam.
Waaw.
Ey, Amina.
Waaw waaw.
Sànq ne naa la ku lay dàq dàq ji mënu laa jot. Dëgg-dëgg lu mu yor dala koy sànni. Waaye lu bay lekk bay cali cali, nag lekk na lu ko ëpp doole. Ni dégg ni wayal. Ki ya bëgg yaayam.
Ndeysaan.
Yu ma mujj baaba mujj bingel bona taama. Ku la lekk dey nan la mandi rey la génnum réew. Ku sa yaay baax, sa baay baax, Amina doo mën a ñaaw. Bu la sa yaay mayee bu la mere demoo la ko. Bu la sa baay mayee bu la mere damoo la ko, loo liggéey yaa ko moom. Yumma roku ma waj ma wajataam. Yumma handa konda Amina yaddaake fori yaddaake.
Dendu joor yaa moom lang ge, waaw waaw.
Ayca, waaw waaw.
Walo walo.
Walo walo.
Walo walo, waaw waaw.
Waaw waaw. Xale bi saf na de. Kii faalewul kenn ci arène bi. Eh, soxla woo mbapat, da ngay ñëw rek bëre daan ñibbi. Nga ne ko ngemb li rafet na. Ay ja, ñu daal di dem nag ci anniversaire yi. Bu leen fàtte ni tey nag ki ma sañsel mi ngi tudd AZ Couture, madame Ndaw borom document sa ndeene. Nee naa la aram faxa moom rek la ñuy woo tey. Nee naa ko moom moo ma sañseel robe bu baax bi li ci kanam tuuti dinaa jug, numéro téléphone am dina génn léegi. Ay ca, di wax joyeux anniversaire à Eumeu. Ci Eumeu Diop la ñuy njëkkee, chéri Aji Thiam, ah, xale bi sagal jabaram Eumeu. Ah non, kii Maam Abdou la. Waa baal ñu dem ci Maam Abdou. Dama lay bàyyi nga wëyal kii. Kii mooy Maam Abdou Sankharé, chéri Cynthia. Tey la anniversaire am. Dama bëgg nga waxal ko lu baax. Ay ca, ñu dem.
Kon happy birthday to you.
Maam Abdou.
Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama Abdou.
Waaw waaw.
Happy birthday to you. Hey.
Viviane.
Mama Abdou. Hey.
Waaw waaw.
Yeah. Mama Abdou. Happy birthday to you. Ndeysaan.
Ay ca, kooku nag mooy Maam Abdou, sama jëkkër ju ñaawul jooju. Wanaan ma ko sax ma xool cay xale Sénégal na xool leen ko ndànk. Wanaan ma photo bi coof la. Kii mooy série Cynthia, madame Sankharé. Hey, waaw waaw, boobu sikkim, boobu sikkim bu rafet. Fàllu fàllu la moom, moo tax ma bëgg ko. Nawle Ousmane Samb la, ñoom ay fàllu fàllu lañ. Maam Abdou Sankharé, loo dund doyul, borom yaay ja ca principal baax bay bëgg a dee. Ah, ngeen bëgg sama rakk ji, ndax ñun macha Allah dañuy génn télé, mënun xeex ci mbedd, waaye lu ñu waay def ci télé la ñu koy wax. Natt boobu lu ñu am moo tax téye bi nga ñu téye nag dañ koy wax ci télé. Kon Maam Abdou, yow xam nga ne sa jabar da laa nopp sax ba ñun say xaritu jabar dañ laa nobaale. Kon happy birthday, dundal ba doyal mon amour. Ay ca, ñu dem ci Ëmma Kiné Seck. Ay ca, d'accord, Kiné Seck depuis Mémorial. Ay ca, happy birthday Kiné Seck, madame Dandio. Kan moo sone noonu? Mansour. Ay ca, Kiné Seck, madame Dandio, ñi ngi lay wax nga dund ba doyal depuis Mémorial Canada, de la part de son mari, ah, monsieur El Hadji Dandio, ah, et ses enfants, ah, Collé Seck ak ki nga xam ne mooy madame Urbaine. Ah, kon Kiné Seck, loo dund doyul. Sama rakk ji dalay wayal wax ay defal ndànk bu ma rey lekk sama nopp bi nga bëgg, waaye duma ko nangu. Ay ca, loo wax ci Kiné Seck?
Sekk sing naarey.
Ndeysaan.
Dundal ba say may di baawaan. Happy birthday to you, Sekk singit naa.
Ndeysaan.
Kon happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Kiné Seck. Happy birthday to you.
Ay ca, Kiné Seck, buñ paree ci moom dañuy dem ci beneen joyeux anniversaire à Banel Ba depuis Allemagne. Ah, fan sa Amina Poté, Banel Ba depuis Allemagne, ñi ngi lay wax joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan. Banel, Yàlla am na fulaay delloo la at bi nga fekkee ko. Banel mi ngi nii. Kon yow it amal fulaay dundu at bi, ndax nee naa la yombul. Ah, am na ñoo xam ne fekkee wuñ seen anniversaire, am na ñoo xam ne seen anniversaire mi ngi leen fekk ci leneen lu tax mënuñu koo noos. Yow nag suñ borom am na fulaay jox la at mi nga fekkee ko wér. Dañ lay ñaanal nga gën ci wér, waaye am ci fulaay bëggee. Ah, Banel Ba, ay ca, demal ci moom.
Bapulo jeere borom nag ak meew yi. Bapulo jeere yu mu mujj baabu mujj bingel bona taab ma. Dundal ba say may di baawaan banelo Mba pulo jere banel. Kon bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex banel ba, bés bu dellu si moo neex.
Ay ca, jox ma ko. Allo. Ay ca, kii nag mooy Ndumbe Sarr, dañu koy wax Ndumbe Sarr. Happy birthday, dundal ba doyal Ndumbe Sarr, loo dund doyul. Ay ca, ñu bàyyi la ak suñu doom ji waxal la happy birthday moom itamit, Ndumbe Sarr.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ndumbe. Happy birthday to you.
Ay ca, ñu dem ci beneen yaay boo xam ne ñu ngi koy wax Fatou Kama, mama Fatou Kama. Dañu lay wax happy birthday de la part de sa fille Ndeye Ndiaye. Ah, tu sais qu'elle t'aime très fort, Ndeye Ndiaye mooy souhaité yaayam mama Fatou Kama, ah, muy yaay joo xam ne ndeysaan ba mu nettalee sama xel mi yëpp dafa dem ci sama yaay ja Fat Diawo, ñu koy ñaanal mu xippee àjjana. Moom nag yaayam mi ngi fii, ñu koy ñaanal yaayam ji tey la anniversaire am, mu gudd fan lool. Yaayu Ndeye Ndiaye GP boobu nga xam ne GP référence la. Ah, Ndeye Ndiaye doomu ndeyu Xaali Diop, Xaali Diop mu ay sa ñing, borom anniversaire bu neex bi tey nag. Suñ yaay ji, yaay Fatou Kama, ajaratu Fatou Kama, Ndeye Ndiaye góorgóorlu na ba yóbbu yaayam Màkka. Kon yow macha Allah mënoo fay sa ndey, waaye yaa ngi ci yoon wi. Yaay kenn mënu koo fay, waaye ku ko ñamal Kaaba ga wàccoo nga ak moom, ndax yaay doyewul doom lu dul nga màgg. Boo amul loo ko jox, ndax ab jox du force, boo ko amul mënoo ko. Waaye ndey lan lay doyee doom ju baax? Boo yaree ba mu màgg, mu gestu gis ndeyam, bañ koo gàcceel. Te yow liy teral ndey yépp yaa ngi ci, mooy tuxoo, naanoo, sàccoo, fenoo, te yaa nga toog fa la sa ndey teg, te yar ba mu defoon ci yow ba tey Ndey Njaay yaa ngi ko yar yor, waaye tamit dugal nga ko ci kër yi, macha Allah, yóbbu ko Màkka. Kon xanaa mënoo koo fay, waaye wàccoo ngeen. Kon maman Fatou Kama, joyeux anniversaire de la part de sa fille Ndey Njaay. Loo dund doyul. Nee na moom bëgg na la ci biir xolam te amul sa fay, ndax nee na ba mu juddoo ba nii mu toll, li nga def ci moom yépp dañul, ndax yaru gor képp nga ko yar. Looy wax ci maman Fatou Kama?
Mama Fatou Kama, koko jur Ndey Njaay. Nee na nga dund ba say may di baawaan, ki dundam am na njëriñ.
Waaw waaw.
Kon yaddaake fari yaddaake, suñu yendoo dina waxtaane doo fa ñaawe Ndey Njaay. Fari yaddaake, fu ma yendoo dina waxtaane doo fa ñaawe. Mama yàlla say basang la say basang la say basang.
Ay ca, dañuy dem ci beneen anniversaire, chéri Ëmma, ah, Vieux Diouf. Di nuyu nag Fat Demba la Linguère, sama mag jooju nga xam ne macha Allah, moom nee naa ko man daal bëgg naa ay garmi. Xam nga garmi yaa ngi ci réew mi, ay Fat Demba la Linguère, ay Aji Thiam, madame Nia, ay Marianne Gomis. Ah, xale yi wax dëgg fa Yàlla, réew mi nag yéen a bëgg a xewal bon, waaye ñu baax ñaa ngi fi. Demuñ fenn, barki Serigne Touba Mbacké. Ah, di dem nag ci beneen anniversaire, ay ñoom Nene Gueye séeri baay borom Kaolack, ah, sama yaay jooju nga xam ne mooy yaayu bébé ndaw, ay ñoom séeré looloo siré ma ca ndaam. Ma ñëw ci anniversaire bii, bul ko dindi de, bàyyi ko nii rek ma ñëw. Kookoy ëmma chéri aji caam, ma ñëw, ñoom ñaar danoo nobante. Ah, ay ñoom Fat Samb miñ dénk imam Assane Cissé mii. Ah, réew mi am na ñu baax, ay garmi, ay soxna Bali Muntaxa, ah, ay ñoom soxna Waalo mu Sëriñ Saaliw, ñu baax ñaa ngi ci réew mi, barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, ñu baax ñi ñi ngi ci réew mi. C'est que xam nga dañ ne booy dund lu baax te Yàlla képp tax, mën naa bañ a sori fi nga toog, ngay toog di def lu baax. Waaye bu dee da ngay def lu bon, di nga ko sinap, di nga ko TikTok, di nga ko jaarale fu nekk pour nit ñi mën koo gis. Ba tax na ñi ngi ziyaar ñooñu ñu fi tudd ñëpp. Ah, di nuyu nag ki nga xam ne mooy Binta Mbaw séeré looloo siré ma ca ndaam, màggalu Sëriñ Touba bi dooleem rek lay demee ak yéeneem ak xelam dal nag, macha Allah. Loo siré ma ca ndaam, kenn du yow. Nee naa la ba ngay dem Chine, ñëpp a fàq di la seetaan, ndax nit ku ñuul ci la doon soog a wàcc aéroport Chine ba. Yow Fat Sambay Samak acca, joyeux Anniversaire loo dund doyul. Di nuyu Maguette Thiam, sama rakk jooju ca kër ga, yaayu Saliha Cissé ak Madeleine. Ah Madeleine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ak Petit Lay Mbay sang sayer Marème Daaru. Nee naa ko yow sëtu seex nga, man maay sa yaay, waaye Abdou Karim Mbay la ñuy woowee sa baay, Samba Diarra Mbay mooy sa maam. Man mii maa la nàmpal Mbay sang sayer. Baax rek laa bëgg sama doom yi def ko, ndax baax dafa metti wut jaayut benn pharmacie ak marché. Boo bëggee baax da ngay baax. Moo tax Mbay sang sayer, yow dundal rek ba doyal, sama taaw bi magu Saliha Cissé. Ay ci ñu dem ci anniversaire boobule ñu koy wax Ëmma Diop, ah chéri madame Diop, kii mooy jabaram monsieur ak madame. Xale yu baax lañ nag, macha Allah, xale yu yiw yu bëgg a baax. Looy wax ci Ëmma coofu aji?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Oumou Diop.
Ndeysaan.
Happy birthday to you.
Ndeysaan, loolu neex na ba jéggi dayo. Ay ca duñ def rek lu dul jël quelques personnes ci ligne bi, di nuyu Sagar Mbay, bàjjenu Petit Lay Mbay, ma ngi ñuy seetaan depuis Mbàkke, ñu ngi ko koy jox moom ak borom këram naaru kanni. Ah, di ko jox nag Papa Lay. Ah, Papa Lay sama xarit la, jabaram mooy sama, ah, Papa Lay mooy sama xarit, jabaram sama njëkkee la. Papa Lay Guèye borom oto yi. Saa neex, ana nga? Ana saa neex? Saa neex. Ay ca Papa Lay Guèye borom oto yi, doomu ndeyu Ousmane Samb. Non, dama ko bëgg. Papa Lay fi mu ne mi ngi wàcce waat nii ay range yu doy waar, range yu naqadi deret, barki Serigne Touba. Di nuyu nag Mams Jongu lam baaba ak jogay depuis Mulhouse. Mams, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay foon, di nuyu sama yaay ji fa nekk. Ah mama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maamu David. Ah, di nuyu nag Ousmane Samb Oslo, doomu ndeyu Papa Lay. Ana Saneex? Saneex, ay ca woyal ma sama benn xarit boo xam ne Papa Lay Guèye la tudd. Loo ko waxal ci lu baax doyul, ñëpp a ngi lay seetaan.
Guèye Ndioro, Guèye Ndioro.
Papa Lay Guèye, Papa Lay Guèye borom range yi.
Papa lan?
Papa Lay Guèye.
Papa Lay Guèye.
Chéri Kodou Fall.
Chéri Kodou Fall de lay way.
doomu ndeyu Ousmane Samb.
Doomu ndeyu Ousmane Samb.
Borom oto yi.
Papa Lay borom oto yi.
Waaw, Papa Lay Guèye.
Papa Lay doo abbaane.
Mukk.
Sa yaay dafa leeral sa kër baay. Doo abbaane. Papa Lay doo abbaane. Sa yaay dafa leeral sa kër baay. Doo abbaane. Papa Lay doo abbaane. Guèye Ndioro doo abbaane. Sa yaay dafa leeral sa kër baay. Doo abbaane. Doo abbaane. Sa yaay dafa leeral sa kër baay. Doo abbaane.
Ay ca kooku nag sama xarit bu bees tax la, maa ko dajji ci paquet, bokkuma ko kenn, muy Papa Lay Guèye, chéri Kodou Fall, doomu ndeyu Ousmane Samb moomu nga xam ne macha Allah, borom baay ju baax ji ñuy jooy ba tey noppeeguñu. Waaye Ousmane macha Allah moom nee naa ko baax da koo nàmp, ndax ndayama baax, ndayama gii ci Liberté 6. Ah, ñu koy ñaanal jàmm rek ak salaam. Kon Papa Lay, mais Papa Lay ana oto yi gayen? Papa Lay borom range yi, range yu am jom la wàccewaat ci réew mi. Man Papa Lay daal xam naa daal say affaire daal jaaxal na ma daal. Papa Lay Guèye, xolal jaaykatu oto yi nag ñoom ñëpp nañ laf ba Papa Lay jeexal, ndax Papa Lay wàcce na fi range yoo xam ne ay fukki bët la am, ay lamp yi tàkkee fukki bët, ay ñoom jaaju faala ngi fii, ñoom jaag lëcc lëcc, waaye Papa Lay Guèye dafa wàcc ndànk rek, xale yi xaar. Ay ca kon Papa Lay ñi lay nuyu, chéri Kodou Fall, di nuyu sa yaay ak sa mbokk yëpp, ñoom mbayta, ñoom ñëpp ñi ngi leen di ziar. Ku baax la, xale bu am jom, nekk Milan nag te yàqoo Milan benn yoon. Nee naa ko moom fu lay liggéey képp la am, lu ko waaye di waxal lu dul takk ndiggam dem Europe liggéey ñëw. Yow man oto bi ma yor let's go la. Man oto bi may dawal ñëpp xam nañ ne amul caabi, damay dugg na ko direction Cheikh Poté mu yóbbu ma. Papa Laye jaar foofu. Ah non, amul problème vie, bu dee da nga bëgg ma boole la ak Papa Laye. Barki démb la may fukki artiste oto. Papa Laye Guèye moom loolu du dara ci moom. Waaw, liggéey kat la, Milano la nekk, mooy séeri Kodou Fall, barki Serigne Touba ni Jordan la yem, ku ko tooñ mu dóor la, bu liggéey jotee mu fight ko. Kookoy Papa Lay Guèye, yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko jàmm. Xale bi nga xam ne kenn mënu koo yàq Ndakaaru mooy Papa Lay Guèye, sama xarit la de. Xool leen ko ca kaw, wax ci moom jàmm, ndax maay xaritam te damay génn télé. Papa Lay, joxal sama waa ji oto nag. Ay ca ñu dem ci téléphone bi, ndax dañoo war a tàggatoo. Waaye Vieux Diouf, jox naa la sama numéro téléphone yi, bu fekkee ne mën nga maa dugalal borom AZ, waaw, jox naa la ko, borom AZ Couture. Ah, ñu dem nag di wax ne leen Amélia moo jaar ci kanam gi ak bopp bi. Ah, Moussou Fall moo ma defaral bopp bu rafet bi lee. Aji madame Diop, kontaan naa ci yéen lool. Renversé yi ci biir dëggeen sama lakkal bi, dëggeen ma ca boutique ba, dëggeen ma ca institut ba, dëggeen Caam Caam Babel Demba Caam, borom ne ni waas lu waaye rendi yaay borom, sama rakk ju am jom joojule moo jaar ci renversé yi ci biir, waaye bopp bi Moussou Fall la. Ñu dem nag ci AG Couture, ah moom macha Allah, ah AZ, ah AZ, jox ma ko numéro mi ngi jàll nii. Waaw kay, ki ma solal brodé bi moo koy jaay, yére bi moo ko ñaw. Kooku nag macha Allah, ko xool brodé bu rafet bi lee, xaaral ma ne yël bët laay, xaaral ma jug gaaw yël bàkk leen ma ndaanaa nay jug, waru leen maa xool sax nag may jug te du ngeen def yëf. Aïcha, merci beaucoup borom AGAZ Couture, kontaan nañ lool ci yow. Robe bi rafet na waaye brodé bi am na classe. Ah, nee naa la macha Allah, booy toog ay ndaanaan di la seetaan, da ngaa war a def yëfu ndaanaan. Moo tax kontaan naa lool ci madame Ndaw, mi ngi fii ci Liberté 6, nee naa la ci wetu école bi. Bëgg nañ lool ci moom, di kontaan nag ci ki nga xamante ne nii moom mooy suñu mag ja rek, Ndeye Marème mi ñu booleeg moom, chéri Moustapha Cissé. Aïcha, rendez-vous incha Allahu rabbi. Bala maa tàggatoo damay bàyyi sama rakk ji jugal taxaw. Yow Saneex, fan nga demoon?
Téléphone ba dee toj, contrat yaa ngi toj.
Ah waa, contrat yi buy toj yow da ngay quitté plateau. Kii nag wuy ma, liggéey a ngi ci moom de jibi. Yii yëpp xam naa say nawle def nañ la dara nag.
Déedéet, dafa am lu ma kii rek.
Ah.
Téléphone bi sonné.
Waaw.
Waaw, xam nga ba pare.
Ba pare xam naa borom doolee woote rek nga daw.
Ba pare dafa am programme bu nu war a dem ñun ca Mbacco ba.
Waaw.
Njëkkee Mbacco Njaay bi nag moo may sonal nii.
Ah.
Ma ne ko maa ngi sama yaay.
Dafa nopp Mbacco. Très bien.
Da koy fóoni nii.
Da koy fóoni.
Yéen bari.
Déedéet.
Ak million.
Ah, yow na wuy ma.
Dubaay la jógee.
Léegi nag Papa Laay borom oto yi dalaa rëcc. Bàkkal Papa Laay, waxal ko ru rëy rëy rëy, borom Milano.
Papa Laay neexul yéenam.
Séeri Codé Fall.
E Séeri Codé Fall. Lay lay la la. E Papa Fall.
Góoru mbayta.
E dama ne góoru bay dengi doomi garmi la.
Doomu nday Ousmane Samb.
Doomu nday Ousmane. E xoolal. E xoolal. Yaa Ousmane seen ànd bi. Ku ko nar a yàq, yàlla na nga dee. E nee leen kay dawal oto. Wax leen day dawal oto.
Eh, day dawal oto.
E première, deuxième, troisième et quatrième. E dawal, wax leen day dawal oto.
Day dawal, wax leen day dawal.
Yey repos, garde marque. E pota yow wuyu ma xale bi kay daagu. Am nga gerefaas, am nga ree côté kay daagu.
Yee kay daagu. Am nga gerefaas, am nga ree côté kay daagu.
Aïcha, merci beaucoup Sanex. Bala ma ñëw ci yow, doxal micro bi sama doom jilee, ah, di la wax ne la bonne chance, yàlla na la Yàlla bàyyeeg sa baat, ah, Yàlla defal la lim defal ku ci mel ni artistes yi ci réew mi, ku ci mel ni Viviane Chidid, ndax réew mi nag boo bëggee dem da nga naan yàlla na ma Yàlla may ma dem ba mel ni artistes yi ci réew mi, ku ci mel ni xale yi yëpp rek, ku ci mel ni ñoom boo tuddee Viviane dudd nga ñëpp rek, ndax ah, yaa ma gën a xam, ah, parce que nee naa la nag Viviane mooy seen Youssou Ndour fi mu ne. Fi Youssou Ndour toll toll, loolu Yàllaa koy def ci nit. Ah, moo tax dama lay bàyyi rek nga remercier, gërëm ñi la neex ba pare tàggatoo, ñu joxante waat rendez-vous man ak yow, ndax di nga ñëwaat.
Waa, di remercier, di la remercier tata bu baax, di gërëm Momo Shop moom mu jaar ci tenue bi. Di gërëm aussi waa Esprit Chic, Fatou, Bintou, ñoom ñëpp, Ange, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waale aussi tonton Karim mi ma àndal, tonton Karim Touré. Di la remercier bu baax ci invitation bi. Di nuyu waa Ngallèle tamit, waa Saint-Louis ñu ngi may seetaan.
Kontaan nañ, merci beaucoup, merci, jërëjëf. Xam naa dinañ gisante waat du yàgg dara. Allez, foon nañ la saa neex. Yow itamit nooy tàggatoo vite fait gaaw jox jibi.
Maa ngi nuyu sama rakk yi, di nuyu ñoom Jibi mi nga xam ne ndigalay baayam. Ousmane Ndiaye.
Looy waxaat ci Papa Laay?
Papa Laay mu yéen fëggal sa dënn. Ke mbaa du rek li lépp yaay ko waral. E Papa Laay neexul yéenam.
Waaw wallaay, ne kenn bañu ko.
Bu la joxee mat.
Toj na fi, toj na fi rek.
Bu la joxee mool.
Toj na fi, toj na fi.
Baayu mbayta. Papa Laay baayu mbayta.
Baayu Boo déggatee maa la ko waxal. Sanex Bongo mooy waxati. Déglu leen. E xolal ma waxati. Ma jëfati. Ma wooti pote nag. May magu poti laay. May siiri tabara.
Ay ca kontaan nañ Sanex, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Papa Laye, c'est un frère boo xamante ne il est adorable. Ah, xale bu am jom, nangoo liggéey. Réew mi nag tàmm nañ boo newee ca kanam rek ñu li xale bi naan buñ la dàqee ba sonn mënuñ laa jot, xeer la ñuy jël yónnee la ko. Papa Laye nag ndeysaan comme Jordan, moom Jordan sax laa ko tuddee, chéri Koddu. Ah, kon Papa Laye dundal ba doyal, doomu ndeyu Ousmane Samb, sama papa joojule. Ah, man léegi maa ngi groupe ñoom Papa Laye sama yoon. Ah, man maa ngi ci boobu groupe ay rans yu garaaw la ñuy wàcce fii ñoom. Ay ca tàggatool gaaw.
Yaay kii nag doomu Fatou Géwël la.
Waaw.
Seex bi fa seexu Fatou Géwël.
Mooy papa.
Ñoo ko jur.
Ndeysaan. Seex yee la jur wala benn seex bee la jur?
Benn seex bee ko
Benn seex bee la jur. Kan la ci Assane wala Yow xanaa mënoo toppandoo sa papa ci woy wala dara?
Ousseynou.
Waaw, non, man mënuma way nag, mais mun naa bongo, mun naa.
Yaay booy nag di sant sama Dafa rafet.
Moom dafa rafet sax.
Papa Diouf a ngi nii.
Kii mooy Papa Diouf.
Papa Diouf.
Papa, man maa ngi ci yow léegi, yaay sama doom.
Ousmane Ndiaye La plus belle, xale bi nga xam damaa doose ba ma daanu.
Waaw.
Dama ko bëgg, sama rakk.
Waaw.
Waaw, kooku ci ginnaaw.
Nga ne ko Ousmane Ndiaye laa.
La plus belle. Xale bi dafa Yaay booy.
Plateau bee ngi toj, waaw. Ah.
Di la wax na nag, di la delloo njukko rek, di la gërëm. di la sant, yow amuñu sa fay.
Waaw, mu gaaw. Waaw.
Numéro Sanex Bongo da ngay def 77.
Yow kay di nga wuy ba dee ndax macha Allah.
79 99.
Waaw.
Nuyu Aji Mbacke, madame Mbacke mu ko bëroo ba ca Angleterre.
Waaw.
Di nuyu waa Angleterre yëpp. Bu ma limee nag dama juum, tey nag dama koy tënk ba beneen.
Ay ca ñu tënk ko. Jibi doxal, jibi mu wax.
Sama rakk nag daf feebar.
Déedéet, dara dalu ko, kii jàmm rek lay am, taalibe Cheikh Ibra la.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Dooley maam Cheikh Fall.
Touba. Yow da ngaa bëgg a wax ci sa papa ak sa yaay.
Waaw, maa ngi leen di nuyu daal. Di leen sant bu baax, ndax bu dul woon ak ñoom du ñu egsi fii. Ñu ñuy sànni ñaan rek.
Ay ca yow da ngaa bëgg a wax.
Man daal maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou, ma nuyu la sa yaay. Nee na mi ngi nuyu yaayam Ndeye Fatou Pilibo. Ah, yow.
Gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Di nuyu sama yaay, waaw.
Di nuyu sa yaay.
Waaw.
Ndeysaan, yaay daal am na solo daal. Yal na leen Yàlla bàyyeeg seen yaay yi ba ngeen leen di yóbbul ay billet Màkka, ah, ci barke Cheikhul Khadim. Merci beaucoup yéen ñi ñu doon seetaan ci seen émission bi. Équipe technique bi ku ci mel nii borom Baxdaad Jili, Mansour Décor promotion, mention spéciale Vieux Diouf ak ki takk micro bi Abdourahmane, ah, yéen ñëpp ak xale bi maye xaalis bi Khalil, ah, Chérif, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen. Waaye mention spéciale yéen ñi bàyyi woon seen i yitte, toog ci seen biiru kër di ñu seetaan. Rendez-vous incha Allahu rabbi lundi 11h30 ci seen Yeewu Leen Plus ak seen xarit bi bëgg leen chaque jour di leen bégal, Amina Poté. Merci, je vous aime.